Ci 60 at wala 70 at di nekk ci poussière bi, di si nooy, di si nelaw, di ci yeewu, di ci yendu, di ci lekk, di ci naan. Ndeem bu gisee lekk, te bu gisee lekk fii la koy lekkee, bu gisee naan fii la koy naanee. Waaw, di sàkku rek ci waaye defal Yàlla bu nga xamante ni pare na pour jaamu Yàlla si jëmm ji, jël ko en charge, ñu topp ay traitement am, yóbbu ko Dalal Xel, interné ko fa ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Waaw, lii metti na trop. Waaw.
Waaw, baal ma.
Taxawal. Papa, noo tudd? Badara Sylla. Sa yaay nu mu tudd?
Mari Sow.
Mari Sow. Sa papa?
Ngañ Fall.
Ngañ Fall. Foo dëkk?
Ndar.
Ndar. Ndar ci fan? Ah? Léona. Est-ce que Léona? Am nga jabar?
Waaw, am ma jabar.
Amoo doom? Ah, mais sa papa mi ngi dund? Sa yaay mi ngi dund? Waaw, gis nga, kon di sàkku rek képp ku xam jëmm ji, xam ay way juróom, mu dimbali ñu ci, mu dellu ci ay way juróom, ndax nee na Ndar la dëkk, Léona. Mbokkam kii, ana ay doomam ñuy lekk ba suur, di tëdd ci ay lal yu nooy, bàyyi seen way jur ci mbedd mi ay at, duñu toog ba xàttaliku, duñu def ay recherche pour trouver seen parent. Lii ñaaw na torop. Waaw, lii ñaaw na torop. Te nag nañ bàyyi xel ni ëllëg yowmal xiyaam, ku ci nekk Yàlla dina la laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot. Ku ci nekk nag Yàlla dina la laaj lam la dénkoon, nattoo la ko, nan nga ko géré woon. Kon nañ leen bàyyiwaat xel ci Yàlla, xam ne dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Dund gi gudd na waaye gàtt na. Kii nag moom duñu ko bàyyi, ndax xas nañ am yërmande ci moom, Yàlla branché nañu ko. Semaine bu nekk, incha Allahu rabbi, dinañ fi ñëw sangu ko, solal ko, ba keroog ñuy gis ay mbokkam. Di sàkku si ñi ñuy seetaan rek, képp ku ko xam, xam ay mbokkam, woo ñu ci numéro bii di 77 190 77 67. Fu ay mbokkam nekk dinañ leen ko yóbbul, toppal leen traitement yi ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax.
Dama xiif, dama xiif, man dof bi dama xiif, ma ni dama xiif. Ay waay, ku may sarax lu ma lekk? Man dama xiif. Ay waay, ku may sarax lu ma lekk? Man dama feebar. Ay waay, ku may faj te Yàlla tax? Man dama weet. Ay waay, ku may wéttali te Yàlla tax? Man dama jaaxle. Ana kan moo may dimbali te Yàlla tax? Feebaru xel feebar la ni yeneen feebar yi, waaye samay mbokk bi ma feebar bi dalee dañ ma tàmbalee daw, di ma dàq, di ma génne sax ci seen bopp. Dem nañ ba melokaan wi ma mel moo tax ñu tàmbali ma seexlu, di ma ber. Dem nañ ba feebar bi ma Yàlla teg moo tax ñu tàmbali ma seexlu, moo tax ñu tàmbali ma ber. Ay waay, man dof bi sonn naa. Ay waay, man dof bi jaaxle naa. Ay waay, man dof bi dama xiif. Ay waay, man dof bi dama mar. Ay waay, man dof bi, ku may dimbali te Yàlla tax? Yéen de, bi coronavirus bi amagul ci réew mi sax da ngeen ñu doon fàtte, waaye jamono bii coronavirus ak koor gee tax ñu sonn lool. Dañuy xëy, duñu ndekki, duñu añ, duñu reer, ba noppi ñu bàyyi ñu ci mbedd mi di ñu weer.